Nga gis ku mel ni ay Alioune Sall, ministre bi yor wàllu communication.
Communication.
Képp ku ñu ne la bàyyi sa job à l'étranger, nga dund France lu mat 20 ans, ñu ne la bàyyil sa job ñëw xeex fii Sénégal, la nga bàyyi ci alal moo ëpp fuuf li ngay dabu si Sénégal. À l'étranger ak moom xam-xamam, liggéey foofu moo gën ci moom fuuf, gën a noppale fuuf doon ministre bu Sénégal. Mu nekk vrai patriote ñëw. Ousmane Diagne, ministre de la justice, daa mos a nekk militant wu Pastef?
Déedéet.
Ni mu doon xalaatee tey, bari na même ñoo xam ne dañu leen a tuumaal ay militant wu Pastef, du ñu ay militant wu Pastef. Pape Alé Niang du militant wu Pastef.
Déedéet.
Mame Gor Ngom du militant wu Pastef. Maam ñoo doon liggéeyandoo rédaction des médias. Kan nga mën a wax ni militant wu Pastef la? Mais dañu valider projet Pastef parce que mooy outil bi ñu mën a xeexe jële fi Macky Sall, bi ñu mën a indiwaate justice. Mais Alioune Tine ci loolu la mos a nekk. Te 3 mois wu Diomaye, président de la République, bi mu génnee di wax ak journaliste yi, kan la tudd turam? Koo xam ne jël na ko comme témoin bi mu bëggee am yu mu soppi ci ni yoon di doxee Sénégal. Alioune Tine. Il a dit dama ko jël comme témoin. Dama nga dégluwaat discours ba. Donc am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg.
Te Ousmane Sonko waxoon na leen ko Esplanade Grand Théâtre, ndax am na kàddu yu Alioune Tine waxoon ba mu ni donte ànduma ak moom, ku ci nekk nañ koy bàyyi peut-être muy wax xalaatam. Ousmane Sonko waxoon na kàddu yu mel noonu.
Non, foog ñu leen di bàyyi ñuy wax seen xalaat. Man loolu laay wax nit ñi, foog ñuy bàyyi ñi ne ci géew bi ñuy wax seen xalaat. Bu dee Alioune Tine, nañ ko bàyyi mu wax xalaatam. Bu dee keneen, nañ ko bàyyi mu wax xalaatam, parce que ñoom ñu wax seen xalaat ñooy dem ba ñëwaat réadapté waat ak réalité bi nga xam moom mooy dox. Mais nag bu ñu demee ba ci wàllu parparloo, wàllu fanatisme tax yóbbuñu ci duñu permettre kenn mu wax. Ñu ngi ñuy pousse ci côté jimboor yi, te loolu day s'orienter njiit ak peuple am. Voilà la réalité. Affaire bi du émotion. Affaire bi réalité ak xam-xam la. C'est-à-dire que lii moom moo logique, loolu la ñu bind, ñiy gëstu ci wàllu politique di bind ay pensées yu dëgër, loolu la ñuy wax. C'est-à-dire que càppacoli day sorier ki jiite ak ka mu jiite, te distance boobu baaxul. Donc bàyyi leen nit ñi joxe seen xalaat. Ñi ngeen yéen am ngeen ñi ngeen mën a waxal mooy ñi ñu remplacer ci réew mi di libéraux yi nga xam ne ak socialistes yi nga xam ne lu yàqu Sénégal ñoo ko fi yàq, bay seen waar ba noppi, dund seen temps ba noppi, nit ñi leen remplacer duñu fi nekk ci jàmm. Mais ñooñu doy nañ comme adversaire, ñooñu doy nañu comme adversaire, ñooñu doy nañu comme te at bu ñu waxee adversaire, du adversaire wu xeex ci mbedd mi wala sànnante ay xeex wala xastante. Sa waay, nañu arrêté xastante bi, nañu indi ay débat d'idées. Man damay gis ay ndaw yoo xam ni ci projet Pastef bi la ñu dem ubbi ay poulailler, Xalifa, di def ay poulailler, di filmer toujours, di dugal ci TikTok bi. Tey dugal naa 100 poussin, 100 poussin bi jox na ma 250 000, dugal naa lii, am naa 500 000, lii laa dugalee. Xale yi di joxe ay leçons ci ni ñuy defee agriculture, ni ñuy defee e-commerce, ni ñuy defee nangam, ni ñuy defee nangam, ni ñuy defee nangam. Yow da ngay nekk benn jeune, par exemple tey maa ngi nuyu baax sama jeune frère Magdi. Nga xam ni def ni absenté naa 3 mois yoo xam ni dama doon créer benn site internet boo xam ni e-commerce la. Man maa ko doon créer sama bopp, maa doon def construction bi, donc moo tax ma jël temps. Xoolal bi mu ko wax, dama tëb, je suis fier. Non, dama tëb. Parce que dama ni ndaw lu xam fi mu jëm a ngi nii.
Ku xam fu mu
Et pourtant il donne son avis ci ni réew mi doxee. Mu ngi liggéey li muy liggéey. Mais muy gën a yaatal moom li muy liggéey. Kon am na yu mu talul. Foofu lay woon ndaw ñi. Xalifa, pour nga def e-commerce wala nga jàng science politique wala transformation wala nangam wala nangam, mais 3 mois, 4 mois la lay coûter nga am ci. Mais nañu xemmeem dem liggéey ci côté yooyu, bañ a toog tout le temps ci suñu téléphone pour saaga nit. Foog ñu accepter ñuy critiquer Diomaye, foog ñu accepter ñuy critiquer Sonko. Ça c'est très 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 normal. Réewu démocratie la ñu am, c'est très normal. Oui, c'est très normal.
Surtout. Voilà, justement, mais beneen point boo xam ne Thierno Alassane Sall en tout cas moom waxaat na ci li mu waxaat nag, bokk na ci privilège bi nga xam ne peut-être gis na ko ci le président sortant, le président Macky Sall, ji jet privé ak yeneen yi nga xamante ni en tout cas am na ko, lu ñu war a mën a xoolaat la.
Kan la?
Loolu Alassane, Thierno Alassane Sall, moom loolay gis-gisam.
Jet privé.
Non, man Thierno Alassane Sall, man Thierno Alassane Sall léegi ma commencé, man vraiment nit ku ma bëgg la. Ci sell gi, ci yiw gi, ci honnêteté bi, xam nga. Mais foog ma delloo ko ci Alxuraan tuuti. Xam nga, boo demee ci suratul Fatiha, Yàlla dafa wax: ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wi nga jagleel ñu baax, mu yoonu njub. Mais siraatal lazina an'amta alayhim, baatu ni'ama da cay dugg, muy yoon wi nga xam ni doo ko jagleel lu dul ñi nga defal xéewal, muy ñi nga xam ni xayra maxduubi, doo leen mere. Maanaam du ñu aw yoon woo xam day tax ñu daje ak sa mer, du ñu aw yoon woo xam day tax ñu réer. C'est que loo jub-jub, loo honnête honnête ci wàllu doxalin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ni inna fil jasad mudga. Ci biir yaramu doomu aadama am na lumb wu fa nekk boo xam ne iza saluhat salahal jasad wa iza fasadat fasadal jasad. Lumb woowu bu baaxee yaram mooy yëpp baax na, bu baaxul yaram yëpp baaxul. Man damay xool Thierno Alassane Sall, man du ma gis nit ku dafay mel ni dafay amal haine ci ki muy waxal. Quand tu parles ci benn nit, c'est-à-dire mënoo wax li nga wax barki démb ni da ngay porter plainte ci Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, wax li nga waxoon ci ni moo taxoon nga démissionné ci affaire Petrotim. Tey dama foogoon ni sas wi gën a ngand ci Thierno Alassane Sall mooy dellu soit ci Sénégalais yi, wax leen la taxoon mu démissionné ci nguuru Macky Sall. Parce que fii la Aliou Sall toog nii, kenn laajutuma 400 000, may laaj 400 000. Moom mu indi firnde ci ni Sénégalais yi ñoo war a laaj Aliou Sall 400 000, parce que loolu moo taxoon démissionné. Mu taxaw ci kanamu Sénégalais yi leen foncé leen laaj Aliou Sall seen 400 000. Mais nga ni da ngay porter plainte, kenn xamul koy porter plainte diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Diagne. Nit ñi di oser di ci joxe seen xalaat. Tey nga toogal nga ni Macky Sall xawma jet privé nangam, mais.
Élection présidentielle li ko dàqoon aussi.
C'est ça. Donc nit ki mun nga xeex politique, mun nga saaga donte jaaduwul, mun nga dóorante ci mbedd donte jaaduwul. Mais après bu jeexee dañuy xam ni yow après, voilà quoi, yow nit ku xal maftox nga yor quoi. C'est-à-dire man am na ñoo xam ne damay jàpp ni dafa mel ni dañuy ëmbal haine. Bon, mun ma comprendre, c'est-à-dire que day jafee interpréter quoi nit ki. Donte woon nag loolu yëpp nag teewul man njub laa remarqué ci moom, ñàkk caaxaan ak sell, bëgg diine laa remarqué ci moom. Mais teewul ci biir côté boobu daal, côté bi muy interpréter yëf yi. Soit tu touches l'affaire directement, nga ne Cheikh Dieng laa jox dëgg wala Cheikh Dieng laa jox dëgg. Mais mënoo clamé ana xam te ngay wax ak Sénégalais yi. Loolu benn la. Ñaar bii des, Macky Sall jet privé après da koy clamé wala?
Ah, neewul da koy clamé, day maanaam day dénoncer.
C'est quoi ça? Ça sert à rien, ça sert à rien. Pour dénoncer li Macky Sall defoon, mooy nga ñëw rangé wu ci ñi fi jëlee Macky Sall pour nga liggéey Sénégal liggéey bu gën li fi Macky Sall defoon. Pour nga contre Macky Sall, da ngay rangé wu ci ñi fi jëlee Macky Sall. Khalifa, bu dul woon benn benn outil doo nga fi mënoon a jëlee Macky Sall, mooy projet bi tey. On a beau essayer, amul lu ñu essayé wul ci wàllu méthode, ci wàllu pexe, ci wàllu xeex, ci wàllu campagne, amul ku ci dugalul sa loxo. Mais benn outil bi ñu amoon pour xeexee ko Macky Sall mooy li ñu projet bi gëm la woon, muy raak raak. Te raak boobu noonu moo tax ay ndaw yu bëri, lu jege 100 ndaw nekk tey ci biir bàmmeel. C'est pas petit. Système boobu dong nga fa mënoon a jëlee Macky Sall. Kan moo osé woon def ko? Kan moo ñemee woon def ko? Ñii nekk ci bopp réew mi tey, ànd ak seeni ay militants, ñu leen di rey, ñuy osé di foncer ci kaw. Donc mënoo toog ba léegi après nga ni da ngay dénoncer am amu Macky Sall. Ah, Macky Sall, Macky Sall, wax naa la semaine bi passé ne bokk na ci ñi gën a riche ci Afrique. Bokk na ci ñi ëpp xaalis ci Afrique.
Yàgg na ci politique de en tout cas.
Waaw,